Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal te di leen jaajëfal.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimu alxakim. Wajcal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel liggéey bi ak safoo gi ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmi Asrar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci jaajëfal, di wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen nan abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Ginnaaw loolu, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñu indi leen tey benn njariñ bu màgg a màgg jëm ci lii nag tasxiir moo ko tax a jóg. Tasxiir comme nit ku dëgër bopp lool, koo xamante ni daal soxla nga ci moom te mu dëgër bopp, ndax nit ñépp dañoo yëmut, dañoo tolloowut. Ñii dangay def lu ndaw am li nga bëgg ci ñoom, ñii nga def lu rëy rëy doo am lu bëgg ci ñoom. Waaye nag day am foo xamante ni moom fa ñu dajee, lu mu dëgër bopp dëgër bopp dëgër bopp, su ngeen fa àggee rek di nga mën a am li nga bëgg ci moom. Képp koo xamante ni day bëgg a jël nit ko soxna, am ay gàllankoor yi ci nekk te yoo xamante ni nekkul ci ñoom ñaar. Gàllankoor yi du ci xale bu góor bi, du ci xale bu jigéen bi, waaye gàllankoor yi ci ñi nga xamante ne ñoo leen war a maye, wala ñi nga xamante ne seen baat ci ñoom la ne ci la nekk. Te loolu ñoom boo xoolee teguñu ko fenn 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 fu dëgër daal. Suñu bëggee ñooñu nangu, wala bu ñu bëggee xale bu jigéen boobu nangu, wala bu ñu bëggee xale bu góor boobu nangu, nii ngay def. Dangay bind xaatim bi ngay bind ba pare nga wërale ko amun saxakun xalahun yesun. Fi nga bind turu nag ka nga bëgg a tasxiir rek moo fay nekk, turu ka la yitteel. Bu dee baay bay bañ, defal foofu baay bi. Bu dee yaay bay bañ, defal foofu yaay ji. Bu dee xale bu jigéen bi moo bañ, defal foofu xale bu jigéen bi. Bu dee sa jëkkër moo melut ni mu war a mel, def ko foofu. Bu dee sa soxna moo melut ni mu war a mel, def ko foofu. Amma bu dee sa patron ngay liggéey ak sa patron, patron boo xamante ni daal bariwut yërmaane te la war sa diggante ak moom matalu ca dara dara dara, defal def ko foofu. Boo amee ab taalibe mu war a toog jàng, lànk bañ a jàng, nga bëgg moom mu toog jàng, nga xam ne doo fi nekk di ko jéng ak di ci sonn ak yooyu yëpp, def ko foofu rek. Dana la déggal te dana la topp foo toog, dina toog sa wet ba li nga bëgg def ci moom lépp nga def ko. Même sa doom bu dee génn di ànd ak ñoo xamante ni bëggoo ñuy ànd ak moom, di taxawaalu, di dugg ci loo xamante ni bis mën naa ñëw mu indi la ca problème boo xamante ni doo xam foo koy jooytoo, jëlal sa doom nga dugal ko foofu, dina la tax lépp loo ko wax dina la ko def. Même ki nga xamante ne dafa am doom joo xam ne day liggéey sax, te pour mu jot ci wërsëgam sax jafe lool, mën na koo def. Ndax day am dangay nekk xale, say waajur sonn ci yow lool, nga dem rek tukki wala nekk fenn daal foofu xaw a neex ci yow lool. Su ko defee pour sa yaay jot ci yow jafe lool, pour sa baay jot ci yow jafe lool. Sa baay nag boo bëggee loo liggéey bokk ak moom, wala sa yaay bu bëggee loo liggéey bokk ak moom, na la dugal foofu.
Su ko mënul tamit na wut ku ko defal, bu ko defee tamit dana baax. Boo defee en tout cas daal ku ci mën di doon ka soxla ca keneen ka, keneen ki mooy nekk foofu incha allah. Bu ko defee da ngay dugal turam. Masalan bu dee yow xale bu jigéen bi yaa bëgg a not xale bu góor bi, xale bu góor bi ngay dugal foofu. Bu dee yow xale bu góor bi yaa bëgg a not xale bu jigéen bi, moom ngay dugal foofu. Boo paree da ngay wut àlluwee xànjar. Àlluwee xànjar mooy àlluwee weñ yooyu noonu nga xamante mën ngaa bind lii ci kawam ba pare teg ko ci taal, moo xam ci gaz nga koy teg wala ci fourne bu boy. Boo paree dangay adat turu ndaw si wala turu waa ji wala turu xale bi wala turu taalibe bi wala turu patron bi, comme ci doon daal ku ciy def bu mu ci mën a doon, wala turu surga bi, nu la lim ba jox nu mu toll, moom ngay sikkar ci ahamun saxakun alahun yesun bi. Maanaam tey boo tuddoon maam Cheikh, dangay adat tur wi lim la jox, nga sikkar ko ahamun saxakun bi. Maanaam boo defoon mim 42, dangay def maam mi 81, nga def Cheikh mi 1610, après nga ñëw indi njaay muy 14. Léegi nag loolu ngay jël adat ko lim la jox, nga sikkar ko ci ahamun saxakun xalahun yesun. Def ko ñaari téere na nga koy bind, da ngay takk benn bi, benn bi ngay bind ci alluway xànjar ji, sikkar ko nga xool. Lu gaaw lool la lii moom, du comme ça forcé doom nit moo ko tax a jóg, forcé doomu aadama ci ko dëgër bopp. Lu yéeme la lool, lu gaaw lool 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 sax. Xam naa képp daal koo xamante ni danga ko yittewoo ba di ko jëfandikoo, ni nga ko jëfandikoo ci koo xamante ni amal nara njariñ te am nga baat ci moom. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.